Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali koo kàttanul sunu Borom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu, ñuy sàkku ci yéen, képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii da Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné, ngir bu dugalee naafile yi ngeen mën cee jot ak mbooleem yi am njariñ ya fay am ci bëccëg wi yépp. Naafile guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent nag, juróom benn rakka la. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. Sëriñ bi nee na googu julli ak payam moo di aljanna, te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee aajoom Yàlla dana ko ko fajal, te seytaane dana koy daw, te faaw dana deeyaale ak ngëm, te kuréel bay njëkk a tàbbi aljanna ëllëg ci lay bokk. Bu ko defee kon ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunu ay jaamu Yàlla ci barkeb Sayxul Xadim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة